Mon ami, mon frère.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di sant Yàlla bu baax, di jublu ci yonent bi, di sant suñu ñaari wayjur, di sant suñu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ne ci bopp bi di liggéeyal maamam, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu presse bi yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ni yéen seen liggéey dafa am solo ci réew, rawatina ci milieu bi artistes yi nekk. Ngeen ciy def liggéey bu am solo. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, yàggal leen fi, lépp lu ngeen ciy jeex sunu borom defal leen ko ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu bu baax fa tabaarakallaahu Modou Mbaye, sama xarit bu baax bii ma àndal, xam ne maak moom du nutuñu ñaar, kenn la, nit ku baax, ku Yàlla baaxal, ku bëgg mbokk. Noonu laay def fa tabaarakallaahu di nuyu ñi ànd ak Tarba, rawatina fa tabaarakallaahu magam ju baax ci di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di nit ku baax, ku Yàlla baaxal. Bi mu yëgee Tarba événement bii muy def, xaaroon ko France doy na, te moo ne bu la fa fekkoon nga def fa liggéey bu am solo, waaye da ngaa dagg billet ñëw. Mbokk nag fa tabaarakallaahu nag lii rek lay jariñ. Du nuyu nag studio bi fii nu fekk nag Momo Dieng, di nuyu ki ci bopp bi di Ibou Ndour, di nit ku baax, di sama xarit, bëgg ma lool, fonk ma. Keroog bi Momo Dieng mii fa tabaarakallaahu di def événement bu mel nii, taxawaay ba mu ca taxaw benn rek la. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Man li ma koy gis bariwul, waaye saa bu ma ko gisee xam nga lu ma koy wax: loo góorgóorlu ci moom moo doyut, ndax boo góorloo ko góorgóorloo ci moom, defal nga ko askanu ngéwal gépp. La may tontu ren rek la, moom moo sama deret la. Kon Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di nuyu Tarba Mbaay mu baax mii nu àndal, sàngu na birim jigéen, nit ku baax, as gor, dama fay ñëwaat ci kanam. May nuyu nag Momo Dieng bu baax mii toog, xale bu baax, bu am yar, bu ami teggin, ku man lu baax, ku bëgg nitam, ku man li muy def te yéwén ci lool te fooyewul boppam. Yal na Yàlla guddal sa fan. Li nga defal Tarba dafa rëy. Bi lu ñëwee dañoo fekk ngay liggéey, nga bàyyi lépp, daal ni Tarba sama frère la. Loola nag ci loyauté la bokk. Am na ñoo xam ne buñ leen fekkoon ñuy liggéey te naan damay liggéey, xanaa bu ma wàccee wala jox la beneen heure, waaye li nga def nii cër la. Cër nag ku ko dul xeeb nag mooy asgor piir. Da nga koo cëral, nga wan ni ko fee ngay dem, daa mel ne maa fay dem. Yal na Yàlla guddal sa fan, yàggal la fi. Man nag dama lay sant spécial sama diggante ak yow, bëgg gi nga ma bëgg, fonk gi nga ma fonk. Keroog bi Tarba di def lu mel nii, par minute la ñuy wax téléphone, par minute la ñuy wax téléphone. Nga baax lool, te moo ne nag am na ñeneen ñu nit ñu nekk ci dëkk bi gën maa xew, daq maa wax, waaye nag fa tabaarakallaahu nga ne nag ay bokk moom dañuy ànd rek. Yal na Yàlla guddal sa fan. Loolu nga def nag dafa rëy ci man, ndax cër la. Booy tourner clip fa tabaarakallaahu daan ana Ismaïla Mbaye, ma dikk taxaw. Booy dem ci télé yi ni ana Ismaïla Mbaye, ma dikk taxaw. Booy def voix off sax moo ne am na ñu koy def de, nga dem fa tabaarakallaahu mën nga ko, war nga ko mën a def, ma def ko mu jàll. La waral loola nag ci sa mbaax ak ci sa loyauté ak bëgg goo bëgg say bokk, te lii it firnde na ko. Tarba nag ñëw sëtu jinne bii nga xam ne jinne du ko yombal mukk. Li ma waxoon Sidi Diop léegi mën naa koo waxaat léegi. Dama ne ko keroog ba ngay dem Zénith, maag kii nga ci àndal, te ñun jomm nañoo ànd ak ku dul am ndam, jomm nañoo takk ci lu dul baax. Keroog ba ngay dem fële fa tabaarakallaahu arena, moo ne léeg-léeg boo dugalee vidéo am na ñoo xam ne naan arena daa sori, waaye boo muyul mënoo, waaye boo manee foo ne nu fekk la fa. Keroog la nga def arena fa tabaarakallaahu, li tubaab di wax c'est l'histoire de Kenra, nga duy ko ba mu fees dell, bokk yëpp fekk la fa, artistes yëpp fekk la fa, kuy nit ku baax fekk la fa, nga duy ko ba mu fees dell, def loo xam ne si fa tabaarakallaahu mësta am. Te moo ne nag bi nga ñëwee yàggul, Waaye bi nga ñëwee samp nga say tànk. Waaye bi nga ñëwee li olof di wax naan ku yokkul ku ne yaa wàññi. Nga ñëw nag nga yokk. Nga boole kook yar. Yëgoo sa succès, yëgoo sa xew, yëgoo sa man lu baax, yëgoo sa yar, yëgoo say teggin. Xam nga loo yëg? Ak taalibe. Koo gis mën na laa tardel. Momo Dieng jamais nga woo ko téléphone une minute te rappelé wu la. Boo ko woon téléphone muy liggéey nii léegi, bu ko neexee bu day dugg daal yónnee la message ni damaa jàpp moo pare dinaa la woo. Loola nag daa bokk ci jikkoy loyauté. Li tubaab di wax nag naan c'est l'expérience qui fait la différence. Dalaa dal. Sa baay bi mu ñëwee dafa am li mu def ci musique bi. Def ko, doxal ko. Nga ñëw ni sama baay nag def na, waaye man damay def. Nga ñëw marqué sa empreinte nag def. Fekk fi say mag, fekk fi say baay. Nga ni leen garab nag ca kaw lay fekkante, nga osé. Yal na Yàlla guddal sa fan. Voix bu baax bii nga ne, Yàlla boo ko teggi. Te doo ko teggi sax nag. Ndax fa tabaarakallaahu ci lu baax rek lañ lay dégg. Yal na Yàlla guddal sa fan. Tarba nag ñëw jëm ci saal bu mag boobi le. C'est la première fois muy dem ci saal ba. Ngay nawleem. Li ma naan nag nawle foor lool. Cër bi rek nga ci am. Kon nag bu la woowoon téléphone mu doy, nga doyloo ko. Te bu boobaa du tee nga taxaw ca na nga ca war a taxawee. Bu la vocaloon WhatsApp nga doyloo ko. Te bu boobaa it nga taxaw nam ca war a taxawee. Bu taaloon otoom ñëw yaak moom kase mun la damay dem nangam, boobaa nga doyloo ko. Te boobaa it na nga ca war a taxawee nga taxaw ko. Waaye cër bii nga moom. La waral nga moom cër bii nag mooy danga koo dox ci Sénégal, wax ko fi, jëf ko fi, way ko fi, ba bokk. Kon lii mooy sa cër. Def délégation bi. Saal boobu nag c'est la première fois mu ngi fay door a dem. Mu wër nawleem yu baax yëpp. Te nawleem yu baax yii mu wër, cër ba nu am rek nga am. Te loolu yaa ko may sa bopp. Di sàkku si ñaan, di sàkku si teewaay, di sàkku si fa tabaarakallaahu xalaat, di sàkku si ndax kat ku la jiitu ci néeg bu lëndëm kat moo lay wax nan ngay tooge. Saal bu ne tëgg nga fa. Nga boole kook yar nag ak i teggin. Kon nee na mi ngi sàkku si ñaan bu baax a baax a baax a baax. Di ñëw di la yëgal bés bi. Di ñaan Yàlla nag bés bi nga teew. Ndax loolu mooy ab sagam. Te nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Sak rek nga koy doyee. Sak nag bu jógee ci nit nag fa tabaarakallaa kooko dese naa doon sa nit. Di sàkku ci sa teewaay. Parce que yéen a bokk lépp li ngeen di def. Ngeen bokk ko nag fa tabaarakallaa, bokk benn voix. Di ko doxal nag ci personnalité, ci dignité, ci fulla, ci fayda. Moom nag daa baax rek te man lu baax rek, waaye daa doon way. Kuy sa baay Alaaji Moustapha Mbaye doy na sëkk ci way. Foo bokk sàngu ne biram jigéen doy na sëkk ci way. Yow mi yaa war a way. Waaye ba nga dondee way nag te man ko lool nag te di ko doxal di ko def, da nga ne du tee kenn ku ci ne lay cëram naa ko def. Kon moomoo li ci des damay bàyyi sama Moodu Mbaay, sama nawle bu baax bi. Am na message yoo xam ne moom moo koy jàllale, man damay présenté rek, waaye moom moo jàng tubaab tubaarkàlla, te moom moo toogoon ci banc école yi. Man damay waaw la l'histoire, ah waaw la l'histoire de tiendra. Bismillah mu alaaj Moodu.
Jërëjëf Alaaji Ismaïla Mbaye, macha Allah, yow say kàddu heure bu nu ko dagaanee rek duñ ci jëlee du dul njariñ, ndax yow li ngay wax ci xol lay jóge, moo tax ci xol rek lay dellu. Bari wax nag ak mën a wax ak xam la ngay wax duñu benn, te yow macha Allah li ngay wax xam nga ko. Ñuy nuyu bu baax a baax nag ñi nu àndal ñëpp. Li nga wax ci presse bi loolu laay waxaat ci ñoom. Fi ngeen toll ak li ngeen jëf ci presse bi, li ngeen ci def, fi ngeen ko jëlee ak fi ngeen ko indi, loolu seen jom rek moo leen ko fa yóbbu. Ngeen bëgg li ngeen di def, fonk li ngeen def, naw li ngeen def ba noppi man ko. Ñëpp a leen jox cër. Réew mi foo leen dugg yor seen téléphone yi, koo leen ko dégg mu wax, ndax yéen ko leen àndal moo gën ko leen àndalul. Ngeen baax lool nag, nekk ay xale, nekk ci luy doxal réew mi, ndax ku ne xam na ni réew àdduna bi moo toll ci internet, te yéen macha Allah ngeen ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Kon yal na Yàlla guddal seen fan. Di nuyu bu baax Tarba Mbaay mii nu àndal, macha Allah. Ismaïla wax na ko léegi, Tarba ndaanaan yi mu nekkal ci réew mi, kenn ku ne cër ba nga warloog moom jox na la ko ba mu doy, ci yar, ci teggin, ci respect. Ba pare nag fi ndaanaan yëpp jaar fa la jaar, mën a way, Mën a créer, mën a way loo xam ni heure boo génnee dégg ko te ko dégg mu jariñ la. Kon fi ndaanaan ni jaar rek la jaar. Di nuyu bu baax a baax Momo Dieng mii nu fekk si fii nu la fekk. Ah, man de sama xel dal na. Di jëm France ci salle bu mag, ñëw ci studio bu rëy bii, studio bu mag bii nga xam ne ndaanaan lu la taxaw na fi takk casque. Fii ndaanaan lu ne ci réew mi taxaw na fi ni Fario. Ndax fii nag bu nu tuddee Prince Art, xel yëpp dem ci gor su baax koo xam ni musique gu Sénégal da koo yóbbu au niveau international, Youssou Madjiguène Ndour, ndaanaan li. Gor su baax soosu nga xam ni nee naa ko réew mi ñëpp amee nañ la njukkal, ndax li nga jëf ci musique gu Sénégal à travers le monde entier, sagal nga ci sénégalais yëpp, indi disque d'or ay yoonu yoon, monde entier ñëpp respecté la, ñëpp nawloo la. Turu Sénégal bu nu ko tuddee à travers le monde entier, ku xamul Sénégal sax xam nga Youssou Madjiguène Ndour. Kon bu nu ñëwee ci studio bii fekk fi Momo Dieng, muy ndaanaan di doomi ndaanaan, Tarba Mbaye ñëw di ko yëgal ci bis, waaye bis bi ala daw me na ba noppi. Ndax lii moo amoon bu njëkk, ndaanaan danaan jug fekk ndaanaan. Ndokk nag benn ko xamee di ko doxal, nga baax lool nag. Moom moo am yar, ami teggin, respecté ñëpp, fonk ñëpp, jox nu cër. Man cër bi moo ma dàqal lépp. Foo nu fekk rek benn wax bi ngay wax, Modou Mbaye, Ismaïla Mbaye, dinu way buñ la fekkee sa soirée. Barki dem damaa ànd ak Ismaïla ñëw fekk si la fële, nee naa leen tëgg Dakar yomb la, waaye tëgg hors de Dakar a jafe. Ndakaaru gii dafa yomb di, waaye hors de Dakar gars yi taal oto yi, ñi jël taxi, ñuy dugg ci kaar yi, fekk si la fan a ca salle bu mag boobu nga xam ni président rek a fay woote. Nga woote fa mu fees dell, ñëpp ñëw wuy si la. Xamal la may loolu, sa joxe cër, sa fonk nit ñi, sa man li ngay def ba pare yëgaloo ko sa bopp. Ndaanaan du yëg succès te yow yëgoo succès. Succès sonalu la ndax da nga cee juddu. Alaaj Njuga Jeng sa baay lu waaye gàtt gàtt déggin dégg nga ko, muy ndaanaan way ci réew mi lu ne ba mu cay toll nekk fii ci Sénégal, kuy ndaanaan ci réew mi bàyyi woon nga ko xel. Ndokk nag bi nga màggee xool fa sa baay tegoon tànkam, nga teg fa sa tànk. Bu dikkaatoon jamono duñ la mukk jekkas ndikul, ndax fexe nga ba njaboot gi kenn merul, sa askanu kër ndey, sa askanu kër baay. Waxuma laak nag fan si la Yàlla boole ci Sénégal gii. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Tarba nag dafa ñëw ngir yëgal si la, ngir tàggu si la, ngir sàkku si ñaan, ngir déglu si conseil, ngir bëgg nga waxtaan ak moom. Ndax fa mu jëm fële nga tëgg wutewul ak fii muy tëggi. Moom nag mu jëm Paris di tëgg ca salle bu mag boobu, dem ci ndaanaan yëpp. Te bu nu cité ndaanaan ci réew mi, par force da nga ciy dugg. Histoire Sénégal na ci sa baay bokke woon noonu nga ci bokke, par force la. Ismaël dani bu la woon téléphone mu doy, bu la vocaloon mu doy, waaye ñëw beeku ñëw bi mooy dalal xelam. Ñëw bii mu ñëw mooy dalal xelam. Kon daal Tarba, sa frère, sa xarit, sa am di jàmm, sa mbokk moo fas yéene dem France di fa tëgg bés, di ñëw di ci sàkku sa ñaan, di ci la wax ni lépp loo xalaat ni bu nu ko defee bés bu rafet. Tarba nee na bul xaar dara, nga wax ko ko rek mu jëfe ko ci saasi. Ne lépp loo gis ni mi ngi koy def te waru koo def, nga ni ko kar, ni ko frère nangam ak nangam, ndax xam na ne am nga xol boobu te am nga yéene ji ci moom, yéene nga ko lu raw lii fii mu nekk tey. Bis baa ngi noonu nag, le 19 avril la, incha allahu rabbi. Ñu ci woo sénégalais yépp nag, di wax les sénégalais de la diaspora, ngeen teel a génn, teel a dem jënd ticket yi, soutenir seen doom, ndax Tarba doomu Sénégal la. Tarba bu amee ndam, Sénégal moo am ndam. Tarba bu amee ndam à travers le monde entier ak fu mu ko mën a amee, Sénégal rek la koy indi. Buy dem, drapeau Sénégal lay yóbbu, buy dikk moom lay indaale waat. Kon de les sénégalais de la diaspora ak ñekk Sénégal, na ci ñëpp jàpp, ñu jàppale Tarba mu dem am ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax a baax magay mii ñu fi fekk, muy sunu mbokk moom it di sunu xarit. Yàlla boole la ak moom, muy ku la bëgg nag, di ku la fonk, ngeen bokk li ngeen di bokk, te ak bokk kenn mënu koo xaajale. Ndokk nag bi ngeen bokkee li ngeen di bokk ba pare di ko doxal. Kon daal Alaaji Momo Dieng, bis baa ngi noonu. Li des Ismaïla dañuy jox Tarba mu yeggali ko, ndax li ma wax léegi rek, waxal ma ak wokkal maayam, foo mën a jaar bàyyi ruq, te am na ruq yoo xam ne moo ko xam. Kon Tarba, kàddu gaa ngoog.
Waaw Modou, waaw, salaamaaleykum. Dañuy kontaan bu baax a baax ci di teew fii Ci sunu xarit, sunu frère muy Momo Dieng. Moom mi nga xamante ni macha Allah, duñu guddal sax wax bi parce que ñu ngi ñëw fekk ko ci liggéey. Te buñ ko breakee rek dañuy kase rythme bi. Waaw, et di ko bégee bu baax a baax ci weeru koor gi, di ko baalu ak di ko ñaanal jàmm, xéewal ak sutura, di nuyu Magay Seck mi nga xamante ni sunu xarit la, di xaritu artistes yëpp, di jàppale ñëpp. Di kontaan ci ñi may àndal nii ñëpp, ñi may jàppale, Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye, ah presse bi boobu ba léegi fu ma dem ñi ngi ànd ak man, ñoom ñokkali, ah Zamal Abo, ñoom gaa yëpp ñi ngi ñëw di ci jàpp. Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax. Tey nag dañoo ñëw seet si la, ndax yow da ngay sunu frère, di sunu mbokk. Ñu bokk loo xamante ni mënuñu koo séddoo. Waaw, te même bu dul sax événement bi, c'est très normal, weeru koor nga xamante ni jot dina am, ñu ñëw gisante, seetante, waxtaan, sottante xalaat. Événement bi li ma ci gën a neex mooy moment yi la yi nga xamante ni dinaa dem di rencontrer artistes yi, waxtaan ak ñoom, ndax bu tombeewul nag ak weeru koor gi nii, amaana lii daaw du woon am, ndax jot du am.
Ndeysaan.
Damay nekk ci côté bi di liggéey, yéen ngeen nekk ci côté bi di liggéey. Mais comme que weeru koor gi moom ci la jot di am, lii tamit daf ci am solo, ñu ñëw waxtaan, sottante xalaat, balonte ak ma ñëw rien que pour di la ziar ak di la yëgal benn événement boo xamante ne ñu ngi koy def Paris. Dama laa woo téléphone, waxtaan ceeg yow, nga ni ma: "Tarba, man su ma sañoon sax doo ñëw, da ngay nekk ci say activité, ndax man appel bi rek daf maa doy sëkk. Boo ma woowee rek doy na, waaye sama kër sa kër la, mën ngaa fee ñëw saa yu la neexee, ndax yow sama mbokk nga, sama frère nga." Mais appel bi rek dafa doyoon sëkk sëkk sëkk. Mais yow tolloo noonu ci réew mi, yow am na cër boo xamante ni am nga ko ci culture, def nga ko ci musique. Tey ñun dañ la koy delloo ba mu mat sëkk. Dañuy ñëw taal sunuy oto, ñëw toog ak yow, waxtaan ak yow, jox la ci sa cër, ndax yow Yàlla dafa dogal ñu am benn cofeel boo xamante ne dañ ko am ci yow. Loolu nag Yàlla moom moo koy def naturellement. Et sa jikko neex ñu, ni ngay doxalee neex ñu, ni ngay liggéeyee neex ñu. Muy musique bi nga nekk, jox nga ko ak yelleef, di ko def comme ni mu waree, respecté ñëpp, jox ñëpp cër, moo tax ñëpp delloo la ko. Man nag ma apprécier la, apprécier li ngay def, mu neex ma trop. Dama naan li may génn sax di dem ci ay soirée bëriwul, mais su ma bëggee déglu musique, bëgg a dem neexal sama xol ci ay woy, damay ñëw ci soirée am, tout taxaw si benn rukk.
Ndeysaan.
Déglu, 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 déglu ba soirée bi jeex, ma taal sama oto ñibbi. Dama koy def, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, te du ma sax bëgg dem di woy wala mu may gis, parce que tey li muy def moo ma neex, li muy def moo ma neex. Damay chaque soirée Momo Dieng, su ma toogee am envie déglu musique, am envie déglu musique, sama xol neex, damay dem soirée am, laa ko ci ginnaaw, jooyo jooyo jooy ba fajar, ma dem tëddi. Kooku nag ku lay defal loolu nag, defal na la lépp, ndax ñun musique rek moo ñu neex. Ku ñuy bégal ci ay way rek, defal nga ñu lépp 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 lépp, te moom daf ñuy bégal ci musique am. Ñu koy apprécier bu baax a baax a baax, di ko wax nag le 19 avril bisam la. Bëgg nañu ko gis sur scène, mu taxaw bégal waa Paris, ndax moom fépp foo dem ci àdduna bi rek am na fay fans, am fay am di jàmm. Ñu ngi lay wax ni daal incha Allah le 19 avril sa bis la. Boo ci xatul, sa calendrier chargé wu ci, nga ñëw gunge ñu, ñu dem yóbbu culture sénégalaise, yóbbu musique sénégalaise foofu noonu ci Paris, bégal diaspora bi nga xamante ne dañ ñëw bëgg bëgg la, bëgg ma, bëgg artiste sénégalais yëpp. Di la wax ni daal sa bis la, incha Allah ñu ngi la ci woo, di la ci xaar bu soobee Yàlla, mon frère.
Balaa boobu ma am message bu ndaw bu ma jàllale. Xalifa di nit ku baax, ku Yàlla baaxal. Léegi la ma message ni ma naa la nuyu, ni ma nuyul ma ko. Xalifa te nekk Belgique.
Khalifa Fall.
Xalifa Fall, waaw, nit ku baax.
Moo tëgg événement bi.
Moo tëgg événement bi, di nit ku baax, ku bëgg Tarba.
Sama xarit la, sama
Keroog bi Tarba di def tournée Europe, na mu taxawee Tarba keroog ba mu ko ci taxawee ba pare, dama ne ko lii nga def sa bopp, waxuma la dara, waaye sa bopp nga ko defal. Ku bëgg Tarba, ku mën a sagal Tarba. Bi lii amee ba léegi, ci diggante bi sax baayam génn na fi àddina, waaye moom ndamal Tarba rek la ni moom mooy tam mooy ndamam. Kon nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di feddali sa diggante ak moom.
Di feddali sa kóllëre ak moom. Man sama jarbaat la. Mag yaaya ba bokk benn baay. Sama jarbaat la. Kon nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, ak surtout lii nga defal Tarba, ndax moom mook Tarba yëngal naan la baa yëngal tuur. Mi ngi lay sant bu baax, loolu laa noonu naa ko jàll.
Waaw Khalifa, damay def ay kàddu seede rek ci moom. Mi nga xamante ni sama xarit la, di sama moitié, di sama jumeau, mi nga xamante ni moom moo décroché événement bi. Ku ne xam na ni salle bi, benn salle biir France, xaalis bu bëri moo koy décroché. Ak ay moyens yu bëri. Mu def ay sacrifice, jël xaalis bu bëree bëri bëri def ko ci événement bi, rien que pour sama ndam, rien que pour sama ouverture. Moom France boobu mu organiser événement bi, man maa tax mu nekk fa ba toog fa, ba dëkk fa, ba am fa ouverture, ba teg lu mel nii, parce que moom Allemagne la dëkk. Mais damay faral ni saa yu ma demee Europe rek, fu ma nekk ci Europe day dagg bii fekk ma foofu. Ma ñëw Paris, ni ko mënumaa ñëw Allemagne, mu dagg bii fekk si ma Paris. Ma def 3 semaines Paris, ñu nekkandoo fa 3 semaines, ma ñibbi bàyyi ko Paris. Mu dem ba lang Paris.
Ndeysaan.
Dem ba business am yëpp nekk Paris, mu dem Allemagne jëli ay bagage am ñëw dëkk Paris.
Ndeysaan.
Man dëkkam Paris ci man la ko sunu borom jaarale.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon kooku nga xamante ni kenn la ci man, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu jabaram, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, di ñaan li ñu sumb Yàlla na nañ ko eggale ak jàmm te sunu borom defal ñu ci ndam.
Mais Tarba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Ismaïla Mbaye di sama bokk, di nuyu Mamadou Mbaye, tey bokk yi rek ñoo fi daje. Di nuyu suma frère Tarba, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, équipe bi yëpp, di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñooy site internet yi. Su ma limee rek damay juum. Yéen ñi nga xamante ne liñ naan peccum liir bu neexee rek ndey jaa jàpp ca wagg ya. Waaw, dama koy faral di ko wax, lu ñuy def bëgg mu neex wala àdduna yëpp yëg ko, yéen yéen a ci jàpp. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu magee ak tey suma équipe bi ngeen fi fekk ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di am mbégte lool nag, mbégte mi fu ma ko natt rek weesu na ko, ndax Yàlla mooy def ay nit bokk génération ba pare bëggante. Dañ naan nekk ci xol bi moo gën nekk ci xef yi. Sànq rek sama yaay daf ma woo ne ma Tarba affaire am bi woo ko, ku la bëgg la, ndax du ma gis, damay gis du dem télévision te tudd la, waxul ci yow lu baax. Léegi rek maa ngi ko koy wax. Donc moom it ku la bëgg la, ku la fonk la, ndax nit ki boo ko bëggee rek ay mbokkam yépp dañ lay bëgg. Waaw, te Tarba moom noonu la mel. Moom li may wax naan dama koy, moom day daaneel sunu waa kër ñëpp, daf leen di daaneel ci way. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ah, fa mu bokk la. Waaw, ndax lu rëcc rek moroom ma lay fekki.
Dëgg la.
Te moom dañoo bokk. Li ci deram bii maa ko moom. Sagar yi ci deram bii man maa ko moom.
Ndeysaan.
Donc loolu bokk moo jiitu ba pare. Li ci des nag doon talent. Ndax nit sax day dem fenn ñu naan gaay yi di tiit wala leen ak leen, mais fi mu dem talent moo ko fa yóbbu.
Dëgg loolu.
Liggéeyam moo ko fa yóbbu. Il faut que ça soit clair, parce que nit ki buy def ay jéego di dox di dox di dox ba yegg fenn fi ci métier, non, loolu c'est à saluer. Waaw, te fi mu dem nii talent kese moo ko fa yóbbu ak mën li muy def. Ba pare nag réew mi bëgg ko.
Ndeysaan.
Àdduna bëgg ko, kon nag jaadu na. Ndax sunu kilifa gu baax gi di El Hadji Moustapha Mbaye, ku ne xam na ne lu ne def na ko ci réew mi. Donc ndobin ndonay ca naaw nga yow, lii boo ko defee lu war la.
Ndeysaan.
Ma kontaan lool nag ci cër bi, cër gi ma ci kër, cër bi nga ma jox ba tey jii nga déplacé wu. Ku ne xam na ne événement dafa metti. Man xam naa ci dara, xam naa ci dara. Ismaïla Mbaye mii fu ne dugg nañ fa, arena bi biñ koy organiser amul fuñ duggul ci internet yi. Yéen dama leen noonu fanaan loo fu ne Zeyna, ah, ñoom Jaañ naar gars yi bu ma limee juum. Xam nga ñoom ñokkali équipe bi fu ne dugg nañ fa. Mais nag loolooy barkeel mbir gi.
Ndeysaan.
Mbir yi loolu rek a koy barkeel. Te nag incha allahu rabbi Yow xam nga ne li ne sunu xol yi ñu bëgg koo wax sax xajul fii. Gallo, maa ngi lay ziar moom frère.
Ndeysaan.
Di ne sunu xol, Yàlla xam na ne ak weeru koor gi xajul ci ndaje mi. Lenn rek moo koy firndeel mooy le 19 avril.
Incha Allah.
Paris, waxuma Paris rek yem ci, mais diaspora bi yëpp laa bëgg ñu génne, ndax événement bi événement bu mag la. Waaw, événement bu mag la, te bu ñu génnee ci koor gi mooy événement bi gën a mag ci at bi. Waaw, ndax événement boo xamante ne da nga war a déplacer ñi nga xamante ne tey jii musique sénégalaise ñëpp dañ leen di tudd, bëgg leen, te ñëpp a war a ñëw, artistes yëpp ay ñëw. Du événement am de, ñun sunu événement la.
Ndeysaan.
Sunu yëf la. Waaw, sunu yëf la. Kon nag maa ngi ciy woo ñëpp, di ci woo àdduna. Waaw, bëgg naa daal gars yi ngeen gaaw dem jëndi billet yi, ndax nag dina bëri ay surprise de.
Ah, du yomb moom.
Dina bëri surprise. Est-ce que duo yooyu attan ngeen ko?
Non, loolu laay ragal.
Paris attanuñu duo yooyu.
Loolu laay ragal de.
Tarba, non, Paris liñ leen nar a yéen attanuñ ko. Yow xam nga ne boo toogoon sa kër rek woote rek doy na sëkk.
Bilaay.
Mais nga def lu rëy.
Mais li ma yoon.
Déplacé wu. Donc du ma def lu dul di la ñaanal wér. Waaw, nga yeggaleeg sa sago. Bés ba ñu àgg ci ak jàmm.
Incha Allah.
Waaw, gars yi ñëw sañse sañse yu rafet. Paris ñëpp a ngi commencé di ñawlu.
Ah waaw.
Ñëpp a ngi ñawlu fi mu ne, ndax xam nga day nekk fête boo xamante ne ndéwénal lay doon, spécial ndéwénal. Bu ñu génnee ci koor gi rek. Waaw, ndéwénal li nag ñun ñëpp ay ñëw nag jox ko waa Paris. Ñun artistes yi yëpp, képp koo leen xam ne daal yéen a ngi koy béggee ci artistes sénégalais yi, ñëpp dinañ déplacé wu ñëw fekk c'est sunu frère. Ànd ak moom ci bés bi. Lépp lu ci war incha Allah ñu def ko. Réussite rek bu soobee Yàlla ak ndam.
Amiin.
Ndax yow judd doomu Cap-Vert nga.
Waaw.
Déggal loolu.
Yow doomu Cap-Vert nga de. Hee.
Ndeysaan.
Tarba, li ngay def, musique bi ngay def, doo ci booyu kenn. Yàlla xam na loolu. Da nga koo mën pire sax.
Ndeysaan.
Mënantu woo ko.
Ndeysaan.
Mënantu woo ko de. Donc nag Sénégal yëpp ak àdduna seen doom a ngi nii.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp ñi mënta ñëw sax dinañ toog di la ñaanal. Ndax nag sa wéyjur liggéey na ko fi. Yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat mbokk yi ñu ne ci ginnaaw, parce que man maa ngi suivre lépp de près. Donc événement bi bi nga démarré ba tey, répétition yeeg lépp, dara umpuma ci.
Ndeysaan.
Donc maa ngi suivre lépp. Donc lenn rek fi mu ne moo ci des mooy gars yi daw leen gaaw ngeen jënd seen ay billets léegi. Waaw, bu mu doon dernier moment, ndax ku yéex ñàkk. Waaw, ku yéex ñàkk. Incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Ah, Paris am ngeen gan.
Waaw.
Surtout jinne bi mooy ñëw.
Waaw, dëgg neexul.
Donc boo leen yéexee rek doon ko gis, doon xool, doon gis fu muy génnee, fu muy fëlee doo leen ko gis.
Bilaay.
Alors événement baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Dénkaan nañ ko réew mi. Tarba, drapeau bi ngay yóbbu, ngay yóbbooti fi sa fi mag ñu baax ñi jaar rek nga jaar. Fi sa papa Youssou Ndour ak génération ak sunu génération, gars yi yow lañ jox drapeau bi, nga war koo yóbbu. Donc nag ñun ñëpp dañuy nekk sa gannaaw, ànd ak yow, gunge la ci, nga def la nga war a def, am ci ndam lu rëy, incha Allahu rabbi.
Amiin.
Dellu siwaat fii ñu feete ko.
Incha Allah, incha Allah.
Xalifa mi ngi lay suivre en direct.
Bu soobee Yàlla. Xalifa maa ngi koy nuyu bu baax, Xalifa Fall. Mu nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla ñu baax rek lay boole.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu baax rek lay boole. Xalifa, am naa mbégte bu baax. Vraiment je suis fier de toi.
Ndeysaan.
Ndax déparé woo fii. Waaw, mais nag lépp li ngay def, def nga ci sa fulla ak sa jom ba tey ji ñëpp ràññee la ci.
Ndeysaan.
Ba nga yëg si fi nga yëg si nii, ndax ku ne xam na ne saal bi nga jël du como moo koy jël. Du ay caaxaan.
Ndeysaan.
Mais nag ki nga ko defal nag jar na ko. Tarba mi nga ko defal jar na ko. Ndax nit ku baax la, nit ku reconnaissant la. Li ma wax sànq loolu lay def, day ñëw baaramu di ñoom Ameth Diop ma Yacine suma frère yi ñëpp nekkaat, mais Tarba doo yéeg, mu ne leen kii du ma ñëw di ko seetaan si di yéeg kaw seenam, dama koy toog déglu ko ba doyal sëkk dem ñibbi.
Ndeysaan.
Mais te ndaanaan la, daa ñàkk ki ñaan rek.
Baax nag.
Daa ñàkk ki ñaan rek, wax sa mbaaxu waaye nag du wàññi sax mbaax dara.
Saa géwal ba génn.
Du wàññi sax mbaax dara. Kon nag Tarba, yeggal ak sa sago.
Amiin.
Ñun lépp luñ ci mën dinañ ko def.
Incha allah.
Lépp luñ ci mën dinañ ko def, lu ñu yëg ak lu ñu yëgul.
Incha allah. Macha allah.
Incha allahu rabbi. Encore une fois maa ngi nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat gars yi nga àndal ñëpp, ñi la accompagner, xam nga, di nuyu staff bi, di nuyu sa frère nga xamante ne dafa déplacé wu uniquement ñëw, muy Kara, nekk sama soppe.
Macha allah. Kara, Waaw, yaay waykatam de.
Waaw.
Yaa koy daaneel.
Waaw, nekk sama soppe.
Macha allah.
Loolu fu ne laa koy dégg, ku ne ma koy wax.
Bilaay.
Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Nice.
Vraiment di kontaan lool ci teewaay bi.
Fii la ëppee.
Magay Ah, Tarba def na lu rëy de.
Fii la ëppee.
Rafet na, rafet na.
Te nag ku def lu rëy dina am lu rëy.
Macha allah.
Incha allahu rabbi. Yow waruma waroo toog sax may wax, mais nag dafa fekk ni wax dëgg Yàlla, li ma wax sànq rek, lu rëcc moroom ma lay fekk. Waaw, te jaam sangam Tarba def na lu rëy a rëy, te bu bés baa di nga xam ne lépp dëgg la. Yow di nga xam ne baax rek am solo.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mépp na, mépp na.
Incha allah.
Mépp na.
Macha allah.
Jërëjëf.
Amiin.
Waaw, di ñaan Yàlla ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na doon ndam yi nga gën a xam ne moo gën a ndaw ci ndam yi ngay am ci sa ci sa carrière.
Amiin, aywa. Amiin waay.
Yàlla na doon ay Bercy ak ay Bercy yu bëri.
Amiin, amiin waay. Yaa baax waay.
Waaw, ñaan Yàlla nga ko def noo xamante ne da ngay tëgg tëggaat.
Amiin waay.
Incha allah rabbi, te Yàlla mën na loolu.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb weeru koor.
Amiin, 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 incha allah.
Ak barkeb mag ñu baax ñi ci réew mi.
Amiin. Amiin, amiin.
Ak barkeb yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi mina shaytaan.
نصر من الله قريب.
Amiin.
نصر من الله، نصر من الله.
Amiin.
أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر النافثات في العقد.
Amiin.
أعوذ بالناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. اللهم صل على سيدنا محمد
Amiin.
الهادي إلى صراطك المستقيم. إن الله وملائكته يصلون صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة.
Amiin, ñaan gi da nangu na. Amiin.
Salaamun Salaamun réussite.
Gi da nangu na. Amiin.
Alhamdulilah.
Amiin, amiin.
Nangu na de.
Amiin.
Dem ak baa ñëw ak seen.
Waaw, amiin waay, ay waay.
Yàlla mi nu wane leeg yow tey jii.
Amiin.
Ma ne ko.